A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci xalil bi. Nee na wa nudi ba soppeef na taqdimu sultaanin, jiital kilifa. Sopp ne bu ñuy julli, ki nga xam ne mooy kilifa ba nañ ko jiital. Taqdimu sultaanin ñu koy tekkee buur, waaye buur bu jàngut it kenn du ko jiital nag. Buñ koy wax it nag, na nekk koo xam ne ku yelloo njiit la, ku yelloo njiit. Dégg nga? Nee na suma rabbu mansilin, topp borom kër, sopp nañ mu jiite ca këram, ndax moo xam fa am sobe ak fa amul sobe. Te it na fekk leen moo ëpp leen na xam-xam yi nag. Wal mustaajiri, sopp nañ aji luyee ja alal maliki ci aji moom ja. Sopp nañ bu fekkee da nga am kër, tabax ko di ko luyee ay nit, boo ñëwee di leen seet si, bu ngeen di julli, ka fa nekk luyee fa na la jiite, ndax moo xam moom itamit fa gën. Te it nag mu nekk borom xam-xam. Te wal mustaajiri, sopp nañ jiite aji luyee alal maliki ci aji moom ja. Dégg nga? Mu ne wa in abdan, donte aji luyee ji sax dafa nekk ab jaam, moo ko moom, moo fa luyee. Kamraatin, ni ki jigéen ñi di, dégg nga, nga xam ne moom moom kër ga, jigéen jaa ko moom, kon ka fa luyee na jiite. Dégg nga? Bu dee jigéen ji moom moom mbir kër ga moo fa nekk, dégg nga, wala njëriñ ba moom moom yelleef ba ci jiite ga, moom jigéen ja mooy moom yelleef ba, moom yelleef ba jigéen ji moom jiite ji, moom jigéen ji moom yelleef ba ci jiite wa. Kam raati ni ki jigéen yoo xam ne moom moom kër gi, wala moom njëriñu kër ga moo ko moom, moom yelleef ba ci jiite ga, waaye du ko jiite nag, mooy xool ko neex mu jiite la bëgg a wax. Jigéen jaa xool ko neex mu jiite. Moo tax mu ne kon wastaxlafat, na wuutal moom ndaw sax, na wut remplaçant mu jiite. Dégg nga? Bu ñëpp tasee nag di borom xam, borom alquran, ñëpp jàng alquran, ka gën a ëpp xam-xam mooy jiite. Moo tax suma saayidin topp suma saayidi fiqiyin, ka gën a bëri li xam-xamu fiqu, sopp nañ mu jiite. Bu ñëppee jàng alquran, ñëpp am xam-xam, ka gën dégg hadis, suma hadisin, ka gën a bëri xam-xamu hadis, kooku mooy jiite. Dégg nga? Mooy jiite. Suma xiraatin, topp nag ka dàq jàng moo jiite, ka ëpp luñ mokkal wala ka gën a rafet njàngin wala ka dàq maqaarij. Suma ibadatin, topp ka dàq jaamu yàlla, dàq jaamu yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam julli, ka dàq jaamu yàlla. Buñ tolloo nag ci martaba ñoom ñëpp ci ñu wax ni suma bi sinnil islaamin, ka gën a mage ci diine ja na jiite, ka gën a mage ci diine ja na jiite. Buñ ci amee ñoom ñëpp nag, kon suma bi nasabin, ka ca gën a baax askan na jiite. Bu mbokkee benn famille ñoom ñëpp nag, te ku nekk jàng na, kon suma bi xalqin, ka gën a rafet taxawaay ci kanam nit ñi, ka gën a rafet jëmm ci kanam nit ñi, suma bi xalqin. Islam dafay xool lu nekk, islam day xool ku nekk, suma bi xalqin. Bu ci xamee ñoom ñëpp nag bokk nañ famille, jàng nañu, seen taxawaay rafet na, kon suma bi xuluqin, ka gën a rafet jikko doog a ñëw. Jikko moom amrul maxnawi la, moo tax bu ñëpp rafetee jikko, ñëpp rafet jëmm, ñëpp jàng alquran, ñëpp mën a jaamu yàlla, kon nag suma bi libaasin, ka gën a rëy gañe laa nag. Ku am meetar 12 000 rek yaay jiite, ku am meetar 12 000 rek yaay jiite. Xam nga na koy déggee? Borom Lagos bi bu jàngee, borom meetar 12 000 bi jàngul dara, ki am meetar 12 000 ca gannaaw ak gannaaw ak gannaaw, loolu la jàngale, mu mujj di moo mujj suma bi libaasin. Ki gën a rafet yi iire moo mujj. Te nag ñun moo njëkk, ku la gën a rëy garam bu rek ca kanam, te imam bu juumee du ko mën a ñoddi. Kon sàppi su njëkk ka cay taxaw day nekk koo xam ne imam bu amee problème mën ko remplacer, waaye sàppi su njëkk si rëy garam bu warul tax nga taxaw. Loolu jàngale su ma bi libaas yi, kon moo mujj. Kii nag ñu wax nag ni ñoo jiite ñii, kenn ku ne in xadima dem ñàkk na nax sa man hen wàññeeku li nga xam ne mooy xaaye. Bu dee nga xam ne ko war a jiite dafa am lu ko wàññi bu mënta jiite, du jiite, dootuma moom moom place bi nag.
Nga mu ne aw kurhin wala ci biir. Léegi nag mu ne wastinabatu naaqisi, sopp nañ wutulu ki nga xam ne mooy dafa am ak manqué manqué, moo ne ci këram, mais islam su na mu jiite nu remplaçant. Dégg nga, nee na dañuy jiite, dañuy julli kay, kenn la ak imam bi taxaw ci ndeyjooru imam. Mu ne ko wuqoo fi sakarin, taxawu genn góor xan yamini yi ci ndeyjooru imam bi, sopp nañ ko la wax. Buy ñaar nag mu ne was nay ni buy ñaar xalfuhoo ci gannaaw imam bi, kenn ci ndeyjooram, ñaar ci gannaawam. Dégg nga, sopp nañ ko. Nee na wasabiyun, gune goo xam ne xàqala xeloo na lu xurbata jaamu yàlla di julli ànd ak imam bi, kal baalixi, comme mukallaf la, comme mukallaf la, da taxaw ci ndeyjoor buy kenn, buy ñaar taxaw ci gannaaw imam bi. Mu ne ko buy jigéen nag, mu ne wañu saawoon jigéen ñi xalfal jamii, ci gannaaw ñëpp, jigéen ci gannaaw ñëpp. Yéen moo wax ne sàppe si gën a yées ci sàppe yi, ñu ne ko ah, mu sàppe su njëkk ci jigéen ñi moo gën a yées ci sàppe yi, moo gën a yées ci sàppe yi. Xam nga lu tax? Day jege góor ñi, moo tax day jege góor ñi. Bu sàppe si gën a yées ci sàppe góor ñi, sàppe su mujj sa, xam nga lu tax? Dafay jege jigéen ñi. Dégg nga, masala bii nag saanee ko moom, masala saani la, daf ko indi fii ne warabu daabati, borom daaba wala moo gën a yel bi muqaddamihi ca kanam ga. Ne kon kay war a jiite daa moo war a jiite, borom daaba moo war a yel ca kanam ga. Xam nga lu ko olof lii boo olof daf ne borom mbaaw, borom mbaam mooy war ci ñuul ñuul ba. Yéen nag xamu leen loolu, yéen xamu leen sax mbaam. Xam nga bu xoolee mbaam dafa am benn rëdd bu ñuul, ah, tooloo ñaar tànk kanam yi, rëdd bu ñuul wàcc. Ne bu ñu war mbaam nag, borom mbaam ma moo war a toog foofa. War bu daabati awlaa bi muqaddam yi, borom mbaam yi war ci ñuul ñuul ba. Olof loolu la wax. Dégg nga, nee na buñ dajee ñoom ñëpp wareex lañ wareex. Xam nga wareex mooy feelu maar la mu jarat, maanaam ñetti araf la. Ah, Seydun ware woon, Xamrun ware woon, Bakarun ware woon, Xaalidun ware woon. Waaye ñu ne nag Muhammadun arwax def ko afala, kon Muhammad ay jiite. Moo tax wal arwax ke gën a sàmm mooy jiite. Bu ñëpp sàmmoo nag, ke gën a sàmm. Xam nga noo koy déggee am noo koy déggee, kii dafay bañ lu si luñ sib ngir dugg ci luñ sopp. Da nga wax bi de, day bañ li nga xam ne luñ sib la ngir ragal lu xaraam. Ah, waaye kii moom day bañ luñ sopp ngir dagar dugg ci luñ sib. Mu luñ benn kële moom luñ sopp lañ, luñ sib la bañ, parce que bu demee ci luñ sib bu yàggee mu dem ci lu xaraam. Kii ne ko man nag luñ sopp sax lay daw man, parce que bëgguma dugg ci luñ sib. Kon kii daw luñ sopp li mooy jiite kañ daw, kay daw luñ sib la, muy arwax. Dégg nga, yëpp ko wal arwaxo ka gën a sàmm, wala adlu ka gën a màndu, wala wurri ka nekk gor, wala abu ka nekk wayjur, wala am ka nekk baay tax, ñoom ñëpp xalaa xayrim ñu jiite ko dul ñoom. Dégg nga, léegi nag bu dee ñuy jiite ñooyam xam-xam, ñooyam martaba, xëccoo nañ ku ne man la, ñu koy def ku nekk ne man la. Mu ne win tasaxa ndem xëccoo na mu tasaawoona, mu tasaawoona rek wañ yemoo ye net. Waaye nag laali kibri nduut ngir rëy ixtaron nañ wantale, nañ wantale de. Xam nga nañ wantale, dañuy wut ay këyit bind turu Bakarun, Xaalidun, Amrun, ah, def ko ci mbaxane yëngal fa benn xale. Benn ñu ne ku njëkk a génn yaay jiite wala ku mujj génn, noonu la ñuy wantale. Bu xale bi ñu dugal loxoom, ñu ne ku njëkk génn yaay jiite, ku turu njëkk génn rek yaay jiite. Ixtaron nañ wantale. Dégg nga, wa kabara kabara na almat boo ku ñu raw lu ko en ngir kabar rukkoo ba aw sujoodin ak kabar sujood ba bilaa taaxir nag amul yéexee. Ne foo fekk imaam kabar fekk ko fa rek. Dégg nga wax bi. Waaye nag laali juloo si na waxuma pour jotaay de. Bu fekkee da nga fekk imaam ji toog di taaya, benn kabar ngay def, benn kabar, kabaru armal dem toogi. Waaye bu fekkee imaam nag rukkoo, dafa ñaari kabar, kabaru armal, kabar rukkoo. Bu fekkee imaam sujjóot, ñaari kabar, kabaru armal, kabar sujjóot. Wante bu toogee benn kabar ngay def, loolu wax. Dégg nga, Nee na waxaama jog na bi takk biirin ànd ak kabar. In jalasa bu toogee fi saaniyet yi ñaar lu imam ba. Imam bu la rawee ñaar rakka bu sëlmalee, boo jógee da ngay mel ni yow kenn kuy julli, da ngay dem ba taxaw tem da ko wax allahu akbar. Mbaa dégg nga wax bi? Waxaama bi takk biirin in jalasa fi saaniyet yi te mel ni yow kenn muy julli. Mu ne ah ilaa mudrikat tasawud yi ndamay ku dab taaya ba, ku dab taaya ba ko mu demee ni commencé rek, comme commencé. Mu ne wa qadal qawlu, wa qadal qawla, wa qada fay na al qawla waxu imam ba, bana jokko daal fi'la jëfi imam ba. Wa qadal qawla wa banal fi'la. Nee na imam bi julli timis, julli timis la, ñoo nga fekk imam ci rakk mujj ba, nga ànd ak imam bi, imam taaye sëlmal, fayal wax ji, jokk jëf ja. Noo koy defee? Fayal wax ji mooy boo jógee jàngal Faatiha ak saar ca kaw, fay nga wax ji. Imam rakk mu njëkk dafa jàngoon Faatiha ak saar, kon dafa la reewee rakk bu njëkk ba, jàngal Faatiha jàng saar ca kaw. Noo jokkee jëf ji? Toogal taaye parce que moo sa ñaareel, jokkal jëf ji. Ba jógaatee defal na nga defoon ci bu njëkk ba, Faatiha ak saar ca kaw, toogaat taaye, moo sa ñetteel. Léegi nag ba dee ko jàngul nag da jàpp ne timis ñaari taaya la, xam ne nag imam bi benn taaya bi, bu jógaatee di indi ñaar rakk rek toog benn yoon, déedéet. Julli gi yëpp daf koy toog, jullim gi yëpp daf koy toog, yëpp lay toog. Imam jéng na ko, war doon toog. Bu jógee na indi ñaareelam ba, muy njëlbéenu imam ba, jàng Faatiha saar ca kaw, toog taaya, indil ñaareel imam ba, muy ñetteelam ba, defaat noonu. Wa qadal qawla wa banal fi'l. Dégg nga? Nee na waraka, waraka na rukkoo. Man xasee ko ragal na fawaat rakaatin, faatu rakka doona saffi wala sàppe sax. Dégg nga wax bi de? Isa ne jort na mu idraakoo dab ko qabla rafe njëkk sigig imam ba. Ah, njëkk sigig imam ba. Da nga dugg ci jàkka ji, dugg ci jàkka ji ci buntu xarfu ba, nga duggee ci jàkka ji, imam rukkoo, nga yaakaar ne boo nar a dox dem ba ci sàppe sa imam siggi, rukkool fa nga nekk ci buntu jàkka ji. Dégg nga wax bi de? Na nga rukkoo ci buntu jàkka ji. Insan nim jort na mu idraakoo qabla rafe. Ba dégg nga masala bi? Yadibbu na yukkat ka sa fay ni dafa ñaar sàppe li aqil furjatin bu ca mujjug yër yër ba mu taxaw fa. Ñaar sàppe yooyu nag day taxaw taxawaay ñeenti sàppe. Xam nga lu tax? Sàppe si nga xam ne fi nga taxaw yow doo ko limaale, fa nga jëm doo ko limaale, da nga romb ñaar sàppe yi di bu ka sa fay ni. Masala bu day war lay jàngale. Da nga dugg jàkka ji rek imam rukkoo, te bu nar a dox dem ca imam ba, imam siggi, rukkool fi nga taxaw yow. Boo rukkooyee nag, bu la neexee nga rukkoo di dox, wala nga xaar bi imam siggi. Dégg nga wax bi de? Sujjóot, nga xam ne moom sujjóot, bu jàngaat na nga doog a dox dem. Moo tax mu ne qaa'iman, ne yukkat di aji taxaw, aw raaki'an, wala mu rukkoo di yukkat, la saajid nag, wax mu sujjóot, sujjóot di raam nag, mu sujjóot di raam. Aw jaalisan wala toog di watatu, déedéet. Li mu war a njëkkee da ko mujjee nag, xam nga lu mu bëggoon wax? Ah, yeddi bu ka safay ni la aaxiri furjati raaki'an aw qaa'iman. Na mu rukkooyee, na dox ndànk dem wuti imam, imam siggeegul, wala mu bàyyi ba imam siggi ba sujjóot ñaari yoon, bu jógaatee nag buy jàng aw qaa'iman, mu dox dem. Dégg nga? Wante bul sujjóot di raam, bul toog di watatu. La saajidan aw jaalisan. Win sakk fil idraaki, bu sikki sàkkaa nag imam jot naa ko wala jotuma ko, alxaa na sànni rakk ba, da ko sànni. Dégg nga? Wa in kabbara li rukuin, bu kabbaree ngir rukkoo, déggal de, ba na waa bi xam yéene ca al aqada, armal ba, armal ba dama ci ca suuf, acca oho doy na ko. Da nga ñëw fekk imam rukkoo, boo na def kabar armal bi ak kabar rukkoo bi, imam siggi, nga def ko def benn kabar, yéene ci armal ba rukkoo ba, acca oho doy na ko. Aw na waaxuma wala mu yéene leen ñoom ñaar, ah, acca oho doy na ko. Muy nag aw lam yan wi xima, wala yéenewu leen sax nag. Xam nga lu tax? Lisaanu xaal, xaal bi ñu xamal ne kii day julli, ah, acca doy na ko. Mu lam yan wi, ndem yéenewul kabar armal ba, naa si yelloo ngir fàtte ko, nu muy demee nag?
Muy demee ni nga xam ne ko yéenewul, fàtte ko, naa seen loo fàtte ko, tamaada ne continuer almaa moomu kañ jiite faqat dong nag almaa moomu mu ne continuer de. Bu dee kenn kuy julli wala imam day dagg te ki dañ ko jëng tamaada almaa moomu faqat dong nag. Ngir lan? Ngir lan? Lu tax muy continuer? Dafa am ñu kabar, dafa am ñu ne julli ga wér na, dafa am ñu ne wér na di. Te ni ku nekk nag da ngay jàpp ne sa mbokk sa morom moo la gën. Dafa am ñu ne wér na, dafa am ñu ne wér na. Kon tamada almaa moomu faqat. Bu fi takbir sujjóot yi mu ci kabar sujjóot ba tara dun am na ci déngi déngi dégg nga. Nee na wa in lam yukabbir, nem kabarul nag dafa yàgg si rek ànd ak imam rukkoo te kabarul, kon booba dara naw fa, kon istana fa na tàmbalaat jullim ga, na kabaraat rek. Sadaqallaahu al-aziim wa balagha rasulul karim.